Professeur de la vie, c'est l'expérience. Cela coûte cher, mais c'est bien expliqué. Bon appétit si vous êtes à table, mesdames et messieurs, très chers téléspectateurs. Bienvenue à toutes et à tous. Merci de nous recevoir chez vous. On est très heureux de vous retrouver sur les antennes de Leral TV, s'informer en temps réel, noonu la ñu ko duppee. Mbokk yi, xaritu téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak sunu ay programme. Leral TV, s'informer en temps réel, noonu la ñu ko duppee. Merci d'avoir choisi Leral TV pour vous informer, mais aussi pour vous divertir. Alors tey nag bés la bu spécial ci Sénégal, waaye bés la boo xam ne bés bu spécial la ci àdduna bi wërndal këpp. C'est la fête de la musique et la musique, ça se fête. Ici à Leral, lépp loo xam ne wàllum programme la rek, waa kër gi jox leen li nga xam ne moom moo di plateau spécial fête de la musique. Ma nar cee ànd ak ñi nga xam ne kenn ku si nekk domaine ba nga nekk, kenn ku si nekk milieu ba nga nekk, imposé nga si ba sénégalais yi daal la ciy reconnaître bu baax a baax a baax. Moo xam ci wàllum télé la, ci wàllum rajo, en général ci wàllum musique, ñëpp ràññee lañ leen ci. Tey ñoom laa dalal ci plateau bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee spécial plateau fête de la musique fii ci Leral TV. Bienvenue à toutes et à tous, mbokk yi. C'est Diagne Naar, xale bi lambooy jukkay mbonaat la ñu ma bàkkee, juddoo ci géej, màggee ci géej, yaroo ci géej, tarkalla ma pëtaxloo ba dugg biir géej. Walaay nga xam ni géej am na leneen lu jën. Mi ngi noonu, nuyu naa leen baax de. Xam naa namoon ngeen ma nag, namoon ngeen sama ay xeeti yëf ak samay xeeti plateau, waaye mi ngi nii, dellu si nañ ci kër gi, la maison. Mi ngi noonu, ñu ngi ñaan suñu borom moom mi nga xam ne moo fi dugal li nga xam ne moo di coronavirus actuellement di def ravage ci àdduna bi, waaye ñëw fi nga xam ne moo di Sénégal di fi def ravage, sonal lool sénégalais yi. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moom moo ko fi dugal, Yàlla na ko suñu borom génne Sénégal ci barke mag ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi fii ci Sénégal. Alors geste barrière yi nag, j'espère que ni tous les sénégalais ak suñu ay téléspectateurs ñoom xam nañ ko, moom mooy que ni ñuy raxas suñu loxo ak ndox ak saabu. Suñu ko amut, ñu wut li nga xam ne moom moo di solution hydroalcoolique comme bii ma yor nii, ñu koy mën di utiliser bu baax a baax. Waaye it mbokk yi, xarit ci téléspectateurs yi, bu leen di fàtte mukk di am li nga xam ne moom moo di masque yi. Bu ko defee, étape bi ngay génnee sa kër ak étape bi ngay nekk ci mbedd mi yëpp, nga mën a takk li nga xam ne moom moo di masque yi, mën a protéger sa bopp, aar sa bopp, waaye it nga mën a aar ñi nga xam ne moom moo di ñoom ngay dendal ci dëkk bi. Nuyu naa leen bu baax, mbaa am ngeen jàmm. Alors tey ci plateau bi nag, maa ngi fi dalal ay ndaanaan comme ni ma leen ko waxoon tantôt ci ouverture bi. Kenn ku ci nekk milieu ba nga nekk ndaanaan nga ca. Sama càmmoñ dafa fay deew ak benn ndaanaan boo xam ne macha Allah, ci rajo yi nit ñi xàmmee nañ ko, waaye ci télé yi nit ñi xàmmee nañ ko. De son vrai nom Boga Mbaye, nekk ci télé yi di bégal xale yi, di bégal mag ñi, doon animateur bu mag a mag fii ci Sénégal, waaye doon présentateur bu mag a mag fii ci Sénégal, joto am expérience ci milieu bi. Walaay ñun bu ñu nekkee ci milieu bi ñeme ci moom mii ci la bokk ci ñi ñuy ñemeloo. Alaaji Boga Mbaye mu baax bi, ah borom 2STV, ah borom TMS, Télé Musique Sénégalaise, moom laa dalal tey ci plateau bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee spécial plateau fête de la musique. Alaaji Boga Mbaye mu baax mi, nuyu naa la.
Mais bon frère, maa ngi kontaan, damay bég bu ma la gisee ngay liggéey. Yàgg naa wax ni que Diagne Naar, depuis jour bi ma lay njëkk a gis, ci laa am satisfaction bu mag ci yow, bég ci yow. Duñu gëj di déggoo par téléphone, dañuy wax par téléphone lu bëree bëri. Ma lay nuyu, di nuyu téléspectateur u Leral TV yëpp, di nuyu suma techniciens yi, ñoom Serigne Fall yi ma fi fekk, ah ñoom Pa Omar, sama gars yi nga xamante ni si depuis bi ñu yegsee ñoo ñuy dalal, di ñu jàppale, ak suma gars yi nga xamante ni si nag tey jii ñoom laa bokkal plateau bi, ñu fas yéene waxtaan ci musique en général. Kontaan naa trop ci teew fii ci sa plateau, Diagne Naar.
Il est pétri de talent, doté d'une belle voix. Alaaji Boga Mbaye mi nga xam ne réew mi bëgg nañ ko ci wàllum présentation. Nee naa la moom boppam rek télé la, macha Allah. Bu solo day rafet lool, xam ngeen loolu ci moom. Waaye bu waxee sa xol daal di neex lool, féex dugg biir peex. Il a une belle voix, pétri de talent, doté d'une belle voix. Alaaji Boga Mbaye tey moom, mais li nga sol nii.
Non, tey dama ko njar, xam nga.
Barki Rasul.
Xam nga dama laa xam da ngaa garaaw, ma daal di def semis rek, dafa tàng. Def semis, def ci kii, def sama ay Christian Dior. Xam nga Christian Dior nag moom connaisseurs yi xam nañu ko.
Li nga sañse daa tànn beere.
Dama garaaw nag, man rek damaa tànn béere.
Yow kenn de yow.
Doxalal.
Ayca, mi ngi noonu.
Ayca.
Waaye mbokk yi, xam ngeen ni bu ñu ñëwee fête de la musique, mbokk yi, nuñ mënti def rek dañ fa dalal ay jeunes talents yoo xam ni ñoom dañoo mën lool wàllum musique, mën wëy. Ki ma fi dalal, macha Allah, mi ngi fekk baax ci banlieue bi, jógee fi nga xam ne moom moo di Yëmbal, day def ay guichet fermé. Très tôt lu commencé def li nga xam ne moom moo di guichet fermé. De son vrai nom Ziza Boy, il est là parmi nous, digne fils de Yëmbal, mën lool li muy def, mën wëy lool. Xam naa ne waa Tëngéej bu ñu ko gisee dañ ne ah Ziza ngi nii, waaye waa Yëmbal bu ñu ko gisee dañ ne ah waay Ziza ngi nii. Mon frère Ziza, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau spécial fête de la musique fii ci Leral TV. Ma bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi.
Diagne Naar, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu Boga, di nuyu ñëpp ñi xam laa bokkal plateau bi ak waa Leral TV yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di kontaan bu baax a baax ci invitation bi.
Borom Yëmbal ah.
Borom Yëmbal, borom Tëngéej.
Boo yëg nga ni booy bi moo ndeng nga Yëmbal.
Dégg naa dafa garaaw nag.
Booy bi.
Dégg naa mooy borom guichet fermé yi.
Ziza, nuyu ma.
Nuyu ma.
Far yooj ñaalu gayit naa go daajël. So yumma moƴƴi baaba moƴƴi bingal bonataama.
Ndeysaan.
Jaañ Naar lay woo. Mbokkum yaayum. Ey, mbokkum yaayum. Mbokkum yaayum Boga Mbaay lay bëgg a way. Aka dayloo Sëriñ Saaliw. Li xaaratil ujoor wal masaaliw. Bi tey wal jismi wa inni Sëriñ Saaliw Mbàkke. Jaañ Naar.
Ci sama waa ji. Walaay nee naa la dañuy doog a door rek. Est-ce que xam nga ni Ziza mii nii xale la boo xam ne réew mi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yëmbal ga mu nekk jox nañ ko bopp, waaye it banlieue bi ni nga xam ne mi ngi fii ci Ndakaaru Njaay jox nañ ko bopp. Ziza doon koo xam ni il est pétri de talent, macha Allah, mën lool way saa yu ne der sa xol dina neex. Tey plateau bi dafa teel a ala doomi te demaguñ fenn. Walaay di ngeen dégg dëgg. Alaaji Boga Mbaay mi ngi sama wet, waaye it ki nga xam ne moom moo di Ziza mi ngi sama wet. Mbokk yi, kenn ku ne xam na ni musique bu artistes yi amee fit nekk ci scène yi, ci scène yi gën a mag ci àdduna, di ko toj, di ko yëngal, walaay ñi nekk seen kanam di pàkkañ yi di yëngal ba mu neex, ñoo tax ñoom ñuy am fit. Waaye ki ma fi dalal dafa doon professionnel ci milieu bu mu nekk, def formation ci yenn xeeti danse yu bëree bëri, dinañ ci ñëw ci kanam a kanam incha Allah. Nga xam ni ndaanaan yi fi nekk ci Sénégal yëpp di woy, da leen di feccal, moo xam seen clip yi, moo xam seen scène yi ñuy jot a def fii ci Sénégal ak bitim réew. Maa ngi fi dalal ki nga xam ne moom moo di rakk ci sama umpaañ Nabu depuis Tëngéej, maa ngi koy nuyu, di Alaaji Codé mu baax mi Fall, maa ngi lay nuyu Codé.
Waa Diagne Naar, maa ngi lay ziar, di la fay, di nuyu Sénégal d'abord, di nuyu ñëpp ñi ma fekk ci plateau bi, sama naataango yu baax yi.
Ndeysaan.
Di nuyu gars yi baax yi tamit, di wax ni Sénégal jàmm fi xaj. Donc mbas mi fi dugg, Yàlla nañu ko Yàlla fulal ba ñu dellu ci suñuy activité, parce que ku ne xam na ni Sénégal ambiance la xam. Sénégalais xàppi la xam. Donc di nuyu samay dëkkandoo, ñoom ñoo ma jàppale. Di nuyu sama famille.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp, ci kanam tamit dinañ xuus. Waaw, Nuyu ñëpp.
Dinañ ci xuus. Ndeysaan, Alaaji Codé bu baax, mais ni nga def nii garaaw na de. Lii lan la nii? Man fecckat yi boo, man fecckat yi boo jaaxal na ma. Simple luñ dara.
Waa tey madd tubaab laa siif, madd tubaab.
Madd?
Madd tubaab, li mooy madd tubaab.
Boo mës nga lekk
siif nii rek.
Maa ngi koy soog a sax gis tey nag.
Babacar.
Madd tubaab di ko soog a dégg tey.
Alaaji, li ngay garaaw garaaw yëpp mosoo dégg lii.
Babacar Couture fi jaar, Babacar Ndiaye. Waaw, sama saalum saalum boobu gën riis.
Mais sa waay Babacar sa gil na la de.
Def ak yeneen.
Nga nu mu tudd?
Babacar.
Très bien ça.
War na fee jaar di solo sama copain ñoom Ziza ak yooyu noonu. Xam nga moom daa miin ay xeeti yére wolof. Mi ngi noonu mbokk yi, si vous nous rejoignez, vous êtes sur Leral TV, s'informer en temps réel lañ ko tuddee, spécial plateau fête de la musique. Waaye it xam ngeen ni nag plateau bu mel nii dafay laaj ñu indi fi koo xam ni xale la bu neex. Mbokk yi, ki ma fi dalal nii jeune talent la ci wàllum one man show. Xale la boo xam ni macha Allah daa mën lool lu muy def. Xale bu neex laa dalal. Lay dëkk Kaolack, nekk ci Ndakaaru Njaay di ko yëngal. Am na ci yenn compétition yi mag yi fi jotoon am, ci mel ni ay Talent d'or, ñëwoon na fi ba doon finaliste ci wàllum compétition noonu boobu noonu nga xam ni compétition wàllum humour la. Ndaanaan la, mën loolu li muy def. Boo demee TikTok da nga ko fay fekk en boucle, nga dem YouTube fekk ko fa en boucle, fépp foo mënti dem ci plateforme digitale yi da nga ko fay fekk en boucle. De son vrai nom Maxi Drôle, il est là parmi nous sur le plateau de spécial plateau fête de la musique. Mon frère Maxi, maa ngi lay nuyu.
Yeah man, ah ok, Diagne Naar, maa ngi lay ziar.
Waaw, xanaa nuyoo bi nuyoo sëriñ la moom.
Maa ngi lay béggee, xam nga waaw, parfois début bi moom dañuy il faut ñu sérieux quoi, il faut ñu sérieux tuuti. Waaw, début bi il faut ñu sérieux quoi. Waaw, voilà, donc may nuyu mbokk téléspectateurs di nuyu Sénégal wërngal képp, di nuyu mbokk internautes yi aussi. Voilà, donc seen doom la, seen xarit, seen àndandoo, muy Maxi Drôle, comme ni ma ko waxee rek. Waaw, bëri na foo xamante ni nag xaw naa fa jaar def sama mënin comme di wax dëgg daal. Man dama mën na wax dëgg Sénégal, xam naa dëgg moom bu ñu koy wër moom.
Mu ne sugul de.
Boo ma rombee rek moom mooy loolu, doo dégg keneen kuy wax dëgg quoi, vraiment. Parce que man rek man maay wax dëgg Sénégal. Waaw, vraiment loolu la demee.
Mais Maxi Drôle bi lu ko waral?
Waaw, Maxi Drôle benn tour la. Maxi bi maanaam sama benn xarit bu ma bokkaloon classe depuis quatrième moom ma ko tuddee woon Maxi, parce que Mass laa tudd de son vrai nom, mais mooy loolu noonu. Après Drôle bi man maa ko créé sama bopp, parce que dama dem ba tëdd nelaw, ma sentir ma damaa neex, ma ni garaawul, ba ma jël Maxi ma teg ci Drôle bi.
Bon, yow gisagoo dara, il est réellement drôle. Mbokk yi, mi ngi noonu tey nag spécial plateau fête de la musique bi ñi lañ fi dalal. Waaye nag ci kanam tuuti am na yeneen ndaanaan yu yéeg ci plateau bi. Ci kanam tuuti moroomu ki nga xam ne moom moo di Maxi Drôle moom it dina yéeg ci plateau bi. Alaaji Boga Mbaye mbaax mi, yëg nga ni lii nii bëgg naa nga laal ci jox sa waay.
Faama laal, faama laal, faama ñëkk koo laal.
Laalal ko, laalal ko.
Laalal.
Laalal.
Su ko defee yow nga laalal ma.
Waaw, ma laalal la.
Mën a laalal ña ca des. Ku ne raay.
Mais boo noo dundee corona bi yow?
Metti, doy waar.
Ah ah.
Yéeme lool vraiment.
Yéeme na de.
Yéeme na façon yéeme goo xamante ni si kenn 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 musta gis li xew ci réew mi.
Te ñun xam nga ñun dañu ay géwél.
Ay waxkat lañu, ay waxkat lañu, ay waxkat lañu. Yàgg naa dégg ñu naan ko woddoo làmmiñ, xaw ma boo raflee, boo noppee rafle. Voilà, mu nekk loo xamante ni si lu doy waar la. Sànq maa ngi lay dégg yaa ngi sensibiliser. Ñu nit du ñu tàyyi di ko def ci rajo bi wala ñu koy def ci télé ba. Ku ci nekk na ngay respecter mesure barrières yi am ci réew mi, yi nga xamante ni si moom la kër docteur joxe, di utiliser sa ay gel antiseptique. Boo ko amul sa biir kër ngay utiliser saabu chaque 2 heures de temps. Beneen bi ci tegu mooy ngay takk sa masque ba pare ñu joxante distance, bañ a nuyoo, bañ a laamisoo, bañ a kortante, ndax loolu yëpp fi mu ne kenn mënu ko def.
Éviter les embrassades.
Maa la wax.
Les câlins, les accolades, ainsi que les bisous.
Ah, yaa ci yegg.
Ah.
Non, man moom corona bi moom, man célibataire man laa yërëm quoi. Célibataire yi xamu nu ñuy def ak corona.
Yow célibataire loolu la yërëmee? Yow célibataire nga?
Non, célibataire nañu riisu miir yi de, parce que gars yi dañu sonn seen gaale.
Mais yow Maxi, yow célibataire nga?
Mais man ba des fois damay gën di xar mat, damay xar mat sax, damay xar mat parfois. Damay xar mat.
Ci célibataire bi?
Waaw, damay xar mat parfois, ma tëb miir de branle li ko militaire di waxee.
Boy. Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, utile ak agréable la ñuy def tey nag. Wax dëgg Yàlla, mbokk yi, xarit téléspectateurs yi, je rappelle que ni tey moom mooy fête de la musique. Ñu ngi souhaiter une bonne fête de la musique à tous les mélomanes. Ah, Alaaji Boga Mbaye xam na li may wax bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñooy déglu wàllum musique ci rajo yi ak ci télé yi, ñu ngi leen wax une bonne fête. Ñu ngi leen koy souhaiter, di ñaanal ñi nga xam ne moom moo di musiciens yi, artistes yi, ah, ñi jouer clavier, ñi marimba, ñi guitare, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer wàllum percussionniste yi. Waaw, ñu ngi leen wax bonne fête. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Waaye it ñi nga xam ne moom mooy les téléspectateurs de Leral TV, ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Tey nag plateau bi dafa xaw a spécial, wala sax dafa spécial, ndax dañoo war a waxtaan li nga xam ne moom moo di musique. Boo gisee tax ñu ni fi Alaaji Boga Mbaye mi, animateur la, animateur la boo xam ne réew mi bàyyi nañ ko xel, mën loolu li muy def. Il fait partie des meilleurs ici au Sénégal. Ñu indi ko fi pour ñu mën a waxtaan ci musique, waxtaan aussi ci danse, tax Alaaji Codé mii nii, réew mi ku ko kenn mënatu koo nax ci fecc. Waaw, loolu moom day leer. Alaaji Codé mii toog, kenn dootu ko nax ci fecc. Waaye ki nga xam ne moom moo di Ziza, ndaanaan la, su woyee nga xam ne kii kenn mënu koo nax ci ay woy. Bu ko defee rek ñu boole ko ki nga xam ne moo di mag ci drôle, mu daal di reetaan loo gars yi, waaye ñu waxtaan ci musique. Alaaji Boga Mbaye, tey moom mooy fête de la musique. Sa évaluation ci musique, réew mi yëpp xam nañ ni Boga Mbaye musique rek la xam, musique rek la maîtriser. Boga, musique bi noo ko gisee, sa évaluation?
Ah, fête de la musique nag, damay sawar peut-être moom joxe ci benn analyse, parce que tamit bu ñu nee fête de la musique, yaakaar naa ni tuddul fête de la musique. Ki ko njëkk a initié, c'était en 1982, ma nga nekkoon ca France, ñu ko woowee Jacques Lang. Moom moo njëkk a initié nañu fêter que ku nekk musicien wala nga nekk instrumentiste, fa nga toog nga fête de la musique. Maanaam kii di way mu way, kii jouer bongo mu jouer bongo, kii clavier mu clavier, kii def sox mu soxu, ñëpp def musique, que vous faites de la musique. Ñu ngi ko initié woon en 1982, waaye vers 83, 84 ci lañ ko njëkk a def fii nga xamante ni si mooy fii ci Centre culturel française. Waaye yaakaar naa ni bi ko Sénégalais yi gënee découvrir, c'était en 2000. Ñu ànd ci ak ay Nder Boy, ay Youssou, ah, ak ñoom suma papa yi nga xam ne mooy ñoom Coon, ndaanaan yi fi nekkoon. Bu njëkk ba li xewoon mooy da nga daan teg podium ci sa koñ, teg concert, woo artiste underground yi, bu fekkee rappeurs yi la, bu fekkee waykat yi dëkkoon ci koñ bi la, mooy peut-être ñi jotoon na am ay maquette, kenn xamagu leen woon. Ñooñu ñoo ñëw def seen ay prestations. Ñu tuddee woon ko nag Sénégal ñun fête de la musique. Loolu moo waral tur wi daal di ñëw ba ñëpp ki ne koo wax rek 21 juin bu jotee danaan fête de la musique ñëw.
Au lieu de fête de la musique, c'était fête de Def musique.
voilà, que vous faites de la musique. Waaw, tey jii bu la fekkoon yow mi nga nekk instrumentiste, heure bi da ngay toog sa kër.
Yor ay marimba kay.
Di jàmb.
Di jàmb lu garaaw.
Man xam naa ni boo nekkoon musicien rek, marimiste
Alaaji Boga Mbaye, man ma newoon kii marimba kii Rasulaay. Ziza, jëlal ma sa micro.
Ayca.
Ziza, bëgg naa yow it nga xam ne yaa ngi ñu yëngatu ci wàllu musique. Walaay yëmbal ñi may seetaan xam nañ ni yow ndaanaan nga ci li ngay def. Bëgg naa nga wax ma fête de la musique bi tey nan nga ko.
Waaw, xanaa kontaan bu baax ci de la musique bi. Comme ni ko Boga ma waxee rek, noonu la demee. Fête de la musique dafa nekk loo xamante ne nii képp koo xamante ne artiste nga, dañ ci gis sa bopp bu baax a baax, et que dañ ci woon tamit li nga xamante ne nii mooy sa talent, n'est-ce pas? Kon dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax ci fête de la musique bi, n'est-ce pas? Waaw, dañuy yàkkamti loolu mu ñëw ba ñu mën a exprimer bu baax a baax daal. Ah.
Yéen d'habitude fête de la musique da ngeen dem ci boîte yi bégal seeni ay soppe, waaye ren dafa tombeek li nga xam ne moo di mbas mi nekk ci biir Sénégal, benn yëngu-yëngu amut, dara amut. Alors li ci bëri ci artistes yi dañuy dem ci plateau yi def ay live, bu weesoo loolu duñ mën a bégal seen ay fans. Am na ci ñoo xam ne nag dañuy def ay live Instagram, live Facebook. Waaye yow mi nga xam ne jeune nga nekk ci yoon wi tey jii nii, nan nga yëgee mbas mi ak fête de la musique?
Waaw, moom impacté ñëpp na quoi, ñëpp la impacté parce que loo xam ne kenn xaaru ko woon la quoi, mu ñëw gën naa a gañe àdduna bi yëpp ba suñu réew mi, n'est-ce pas? Surtout tamit artistes yi, rawatina jeune talent yi quoi, yëg nañ ko bu baax a baax. Parce que boo dee jeune talent bëgg a génn, xam nga, nekk ci yoon bi di ramper nànk nànk, kenn xamagu la, peut-être yi occasion la pour nga ci mën a feeñ, n'est-ce pas? Kon tamit bu ñëwee tombé ak li nga xamante ne ni mooy corona bi tamit dinañu xaw impacté, mais nag xanaa ñaan Yàlla suñu borom gaaw ko fa jëlee rek bañ delluwaat ci activités yi comme auparavant quoi, mën a bégalaat ñi nga xamante ne ni mooy soppe yi. Waaw, mën a bégalaat soppe yi daal, incha Allah rabbi. Waaw, ndeysaan Aïda, waaw, Aïda ndeysaan, waaw, ak Nabou Fall ndeysaan. Waaw, sama yaay Kiné, maa ngi leen di siyaar bu baax ndeysaan. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Bëgg, macha Allah, xale la boo xam ne réew mi bëgg nañ ko lool, bàyyi leen ko xale Ziza. Waaye Codé, bëgg naa nga jël si micro ndax yow ndaanaan nga ci wàllum fecc, danseur international nga doon professionnel. Alors fête de la musique, yéen danseurs yi d'habitude nan ngeen ko daan dundee bu jot musaan jot?
Waaw, comme lu sama gars yi wax rek, fête de la musique dañ ko doon dund ak bànneex. Ñun suñu sañoon fecckat yi ak waykat yi chaque jour fête de la musique la, parce que da nga ciy gis sa bopp. Jeune talent bu ne ñaan nga Yàlla ci li ngay def, li ngay yëngu, ñu la ciy gis, nga ciy avancé. Donc man je me rappelle bien daaw fête de la musique ñu ngi ko passé Guédiawaye. Bon, ànd ceeg Momo Dieng avec artistes yi bari, Pape Diouf moo ko doon joué. Donc mu nekkoon lu neex, ma ànd ceeg sama jigéen Astou Niane. Tey jii loolu manqué nañu parce que artiste bu ne yéeg na fa, théâtre kat ñiy def drame, comédiens yi ñëpp participé nañ ci, mu nekk lu yaatu, lu rafet. Nga xamante ni jeunes yëpp ay génn, ñu xamante partage bi, comprendre nga. Des fois da ngay gis koo xamante ni da ngay toog ay years doo ko gis, comprendre nga. Fête de la musique boole waat ñu.
Day rassembler.
Day rassembler. Donc mu doon lu nice loo xamante ni day jëmale art bi kanam. Waaw, art bi kanam, surtout ñun les danseurs dañ ciy gis suñu bopp. Parce que danseur moomul toog. Comprendre nga? Parce que ñun ñu ngi làqatu ci ginnaaw waykat yi, waykat yi tamit ñun ñoo leen di dooleel. Gëm nañu, gëm naa ni ñoom sans ñoom duñu dem, ñun tamit ñoom dañ leen di dooleel, ñoom dañuy dooleel.
Dëgg la de.
Donc dañ échange la quoi.
Jàppalante seen biir la rek.
Donc jàppalante.
Yéen mënoo leen ñàkk ci ñoom, ñoom mu ñu ñàkk ci
yéen. Noonu la fa demee nag benn instant. Donc ñoom mention spéciale, ñoom it. Ñoom ñoo ñu dooleel bu baax. Donc affaire yi daal métti na moom, métti na, mais dañ koy sante suñu borom.
Métti na lool de.
Waaw, mais tooguñu nag.
Dëgg la de.
Tooguñu, ñu ngi liggéey. Waaw.
Métti na loolu, bés bi nga xam ne dañ la koo jagleel mu jot mënoo koo célébrer. Joxal ma Maxi. Maxi, yow macha Allah ndaanaan nga ci li ngay yëngu, waaye bëggoon naa xam fête de la musique d'habitude yéen comédiens yi nan ngeen ko daan féetee?
Bon.
Parce que yéen am ngeen seen bés.
Waaw, am nañ suñu bés.
Kon yéen bésu jàmbur ngeen nekk
Waaw, gaa, mais xam nga musique moom dafa nekk, boo ko waxee dafa nekk lu yaatu quoi.
Dëgg la.
Donc musique, comédien day des fois mën a def one man show. Te one man show parfois da ngay ku ne xam na ni day am musique, day am parfois wéyantu. Parce que comédie boo xoolee ku ci mel ni artistes yu mag yi fi jaar, nga dégg ku ci mel ni ñoom Tuxusu bu Thiès, ñoom dañuy jékki-jékki di théâtre ba ci kanam ñu yuuxu di wéy lu neex, génn gàmm. Voilà, donc mais musique bu ñu waxee musique en tant que tel, man pour man Afrique la juddoo quoi, parce que africain moo dàq musique. C'est-à-dire que gars yi dañu ko xaw a moderniser rek, mais musique moom vraiment Afrique la juddoo, te gëm naa ne Sénégal am nañ ci part bu yaatu. Waaw, bu ñu duggee loolu, mais nag rythme yi man dama jàpp ne il faut que ma wax dëgg tuuti, parce que chinois yi dafa mel ni joué nañ ci côté rythme musical quoi. Parce que loolu laa gis instrument yi.
Waxagul gannaaw dëgg moo tax mu naa il faut ma wax dëgg.
Non, parce que waaw, parce que loolu, non, parce que loolu xam nga rek, waaw, man moom dëgg rek laay wax vraiment, mais Chinois yi joué nañ ci quoi, parce que ñoom seen tour boo xoolee tour yu bëri dañ ko créé ci ay instruments yoo xamante ni ay effet la.
Waaw, dëgg la nga wax.
Chine, waaw, ma xamal loolu Chine, xam naa nit ñi dañ ko réere, mais naa profité xamal ko téléspectateurs yi ak mbokk internet yi aussi. Parce que musique, instrument yi, chinois yi ñoo ko créé. Loolu début bi moo seen tur yi. Bu amoon doom boo koy tuddee ñoom seen élimaan yi la juddoo seen doom, maanaam seen abbé yooyu noonu. Seen buudaa yi, waaw.
Chinois yi dañoo am ilimaan.
Waaw, oui, seen buudaa yi mooy buudaa yi, buudaa lañ, mais ay ilimaan lañ leen wooyee quoi. Comprendre nga?
Waaw, ñun kay ñu ngi comprendre.
Voilà, exactement. Léegi ñoom boo amaan doom da nga leen di woo, boo leen wooyee dañuy woo yaay ji, woo bàjjenu chinois bi mu ñëw. Bu ñëwee dañ ku nekk da ngay jël objet bi la neex nga daaneel ko. Boo ko daanee rythme bi mu joxe rek moom la xar bi tudd.
Jërëjëf Alaaji Maxi Doral moo nekk noonu, sama technicien yaa ngi dee sax. Yow Maxi, yow bu la xaat ba ma wax la nga wax, joxeel micro bi. Voilà, mi ngi noonu. Maxi Dorol moom xam ngeen ko, moom miin ngeen ay yëfam ci wàllum TikTok. Mi ngi noonu mbokk yi, je rappelle que ni nous sommes disponibles ci mbooloom loo xam ne plateforme digitale la, moo xam moom mooy YouTube, Instagram, jëm ci Facebook ak Twitter. Hashtag bi c'est simple, Leral TV ngeen def, bu ko defee ngeen mën fa seetaan émission bi en direct, ndax bésu fête de la musique lañ ñu wax. Alaaji Boga Mbaye, lii ne damaa bëgg ñu def ko débat ñun ñëpp suñu biir. Musique nan ngeen ko gisee Sénégal?
Bon.
Noo gisee musique?
Bu ñu ko waree noté nag, dina xaw a compliqué.
Yow doo koy noté? Yow ñaata nga koy noté?
Non, man xam nga li tax peut-être ma noté ko dafay xaw a compliqué. Parce que d'abord li may nekk xale, nekk xale, dafa am peut-être juddu gu ma ci juddu.
Dëgg la de, waaw.
Man bi may am 3 weer ci la sama yaay, bi ma nekkee liir am 3 weer, ci la sama yaay bàyyi ma Sénégal dem tourner ànd ak Kiné Lam. Man bi may am 8 ans, 6 ans, maa ngi fréquenté Sorano.
Yaa ngi ci biir musique.
Waaw, nekk ci ensemble international bi. Ñu daan tukki fu nekk, di dem fu nekk ci àddina, may toog di leen seetaan.
Dëgg la de.
Xam traditionnel, xam moderne. Bi may nekk jeune, nekk école di jàng, hip hop laa njëkk a def. Nekkoon rappeur. Si ay noppil felloo fi nga jóge laa lay delloo, bu ma kalee ne yeeyoo nga xooloo man la mbaa jaaxle woo.
Yee.
Est-ce que comprendre nga? Kon peut-être jot naa Jot naa am benn passage boo xamante ni si jaar naa ko ci musique.
Ñoom ñëpp am nañ problème. Ci musique.
Léegi nag le problème en est que barki dem damay wax ak sama papa Jimmy Mbaye.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Muy nakarlu ce qui se passe actuellement ci musique. Fi mu ne noté musique dafay xaw a compliqué, mooy léegi xale yi dañoo jàngatul. Xam nga tey jii danseur bi, boo demee ci Pa Moussa, da nga fay fekk ay jeunes yoo xamante ni si mat nañu 100 wala ñu mat 150. Ñëpp danse la ñuy jàng. Mais yamuñu ci jàng ceebu jën, yamuñu ci jàng baara mbay, mais dañuy jàng bay jàng danse contemporaine.
Yeneen xeeti danse.
Yeneen xeeti danse.
Ay ballet.
Léegi pourquoi yow mi nga xamante ni si da nga ni waykat nga, waroo dem école des arts, dem ñu jàngal la accord, nga xam accord bi ngay way pour nga bañ a fausser? Mais léegi da ngay dugg ci ko ñi gis ku mën a jàmb rek marimba, booy boo xamante ni si marimba sax jàng ko ci école bi de. Day xëy gis benn Fallou Ndiaye, Benjamin Lafan, ñoom ñaar ñu jàkkaarlooy kër booy bi, dem yaayam jëndal ko benn caméra, benn piano amateur, mu ñëw jàng ci. Li mu ciy jàng, jàngu ci carrément ci ay note musique, mais li mu ciy jàng mooy naka lay def bay jàmb.
Na jàmb rek.
Ñangal ba nel nga ñangal ba dat kon mu neex.
Bon, Est-ce que du loolu moo indi ambiance bi sonal mélomane yi ci musique?
Waaw, mais c'est ça. Léegi nag loolu mooy problème mu Sénégal actuel. Boo xoolee Sénégal, demal Congo wala nga dem Nigéria wala nga dem ci pays yi nga xamante ni si dañu dend ak ñun, seeni façon musique peut-être dañ ñuy xaw a raw. Li tax ñu ñuy raw mooy ñoom dañoo valoriser li ñu am, boole kook leneen lu ñu jéggaani, def ko mu lenn loo xam te dafay am valeur. Léegi nag Sénégal, pour nga gis fi, nañu waxtaan entre nous. Tey dañu toog plateau la, dañuy waxtaan entre nous.
Dañuy wax ci musique.
Disque d'or kañ la fi gëj?
Waaw.
Kañ la fi disque d'or gëj?
Gëj na fi lool de.
Ah.
Gëj na fi lool de.
Léegi ma laajaat leen beneen question boo xamante ne si ñi ma bokkal plateau bi laa bëgg ñu def constat boobu. Kañ ngeen gëj a gis ndaanaan bu jigéen?
Man de maa ngi ko gëjee gis ci ñoom Kumba Gawlo ak yeneen gars yi.
Ci Titi.
Titi.
Ci Aïda Samb.
Aïda Samb.
Ci ñooñu.
Bu weesee ay ñoom Soda Mama.
Waaw.
Ay ñoom sunu yaay ci ne Lamba Bamba. Su weesee.
Léegi nag xoolal génération ñoom Sidi Diop, Ibro Nadio, Momo Dieng, Pama Dieng, El Hadj Keita.
El Hadj Keita. Tarba.
Génneel ma xale bu jigéen bu toll ni ñoom di jouer ci boîte de nuit bi ñuy jouer ñoom, di jàkkaarloo ba pare nekk derby comme ñoom.
Foofu la yam daa mel de.
Y a problème.
Foofu la yam de.
Y a problème. Léegi qu'est-ce qui se passe? Lan la ñu mën a def pour musique bi delluwaat fa mu newoon? Nan la ñu mën a def ba disque platine yi ñëwaat Sénégal? Nan la ñuy def ba disque d'or yi ñëwaat Sénégal? Ba pare arrangeurs yi, compositeurs yi, non, de grâce nañuy dimbali booy yi, parce que amul rek bu mu la tax a dem studio nga ne da ngay génn morceau, génn morceau, xëy di way, sa waa koñ bëgg la, takkal lay rajo, takkal la banderole, nga ni star nga.
Mais loolu est-ce que du producteurs yi ñoom ñoo amatul moyen ba tax ku ñëw rek fay leen ñoom ñu produire la nga?
Léegi producteur sax dafa amatul.
Arrangeurs yi.
Mais producteur léegi xoolal xoolal xoolal, peut-être label de production yi nga fi gis bariwul, da nga leen di compter.
Dëgg la de.
Bu weesoo loolu, boo fi invité waykat, boo ne ko yow ci ban label de production nga nekk, danaan maay produire sama bopp, parce que day am 200 000, day am benn jaaññaar boo xamante ni si mun na ko may 200 000, mu may ko 300 000.
Ci artiste.
Léegi single 200 000 la, single 200 000 la, single nga single ñëw télémusique ñu teg la, dem 2S ñu teg la, dem TFM ñu teg la, ñëw leeral ñu teg la. Est-ce que comprendre nga? Nga commencé bëri ay fan. Léegi temps bi nga daan am pour daw uti xam-xam, xam nga, dem jege ji ku mel ni suñu baay Kabou Gueye, daw jege ji koo xamante ni si peut-être xam-xamam ci musique bëri na, mu mën laa teg ci foo xamante ni si fu leer la. Ngay daw di fréquenter ci studio yi, dem ci pare. Dama dem benn studio boo xamante ni si damaa ñëw, ñu baal ma ci pub bi, ñu tuddee seen studio bi Njin Product. Ma ne leen non, yéen bu leen tuddee seen studio bi Njin Product, tuddee leen ko Way Feneen Product. Ñu ne ma ndax lan? Man leen damaa seetlu ku fi ñëw ak loo doon waykat doon waykat, boo la ñëwee feneen ngeen koy wayloo.
Ndeysaan.
Te loolu c'est très important.
Alaaji Boga Mbaye, yéen en tant que ay animateur ak ay présentateur nekk ci rajo yi ak ci télé yi, ah, musique fi mu mënti toll, animateurs yi bokk nañ ci ñi ko yóbbu mu kawe. Yéen lan moo ci seen taxawaay?
Faute bu rëy.
Parce que Alaaji Boga Mbaye, est-ce que xam nga ni loolu dinaa ci ñëw sax, ñëw ci loolu ba Waaw.
Soyons clairs. Soyons clairs. Keroog sama papa ji bi ñun la njëkk a dal suñu kaw: yéen les animateurs, yéen a yàq musique bi.
Ma ne ko: "Mais père, comment?" Mu ne ma: "Parce que yéenay xool loo xamante ni si c'est trop amateur, ngeen koy teg ci rajo yi."
Te am boucle.
Yéenay xool waykat boo xamante ni si bariwul xam-xam, ngeen jël ko di ko forcer nit ñi. Ndax lan? Parce que peut-être sama copain Ziz day ñëw gis ma, jox ma benn singalam, teg ci benn enveloppe, ma takk rajo yi.
Solal ñu ci rajo bi ak télé bi.
Mu ne ma dafa am benn anecdote bu ko marqué boo xamante ni si ci Michael Souma la ko daloon.
Ndeysaan.
Nee na dañu am fu ñu àndoon. Nee na boobu y avait tout le monde, y avait tous les artistes. Nee na benn waykat am benn album bu génn. Nee na mu ngi ci otoom, Michael Souma gisu ko. Nee na bi muy jox si album bi, Michael da ko boole ak benn enveloppe. Nee na Michael na ko: "Pour l'enveloppe, merci."
Il était très professionnel.
Mais album bi dinaa ko déglu. Bu ma ko dégloo, bu jaree teg, dinaa ko teg.
Dégg nga, mais boo loolu, Ziza, jëlal ma loolu. Bëreetul ci animateurs yi de, Loolu bëreetul ci animateurs yi, ndax réew mi léegi li fi am dafa yéeme. Animateurs yi nekk ci rajo yi ak ci télé yi, ñun sunu yeneen confrères yi ak sunu consoeurs yi, ñoom ñu si bëri nekk ci télé yi ak ci rajo yi, li ñuy teg nekkul qualité bu baax.
Waaw, mooy comme lii boo ko wax rek, man loolu laay dëggal quoi, parce que tamit léegi Sénégal, pour nga xam ko mën a yombul. Li wax dëgg la quoi. Peut-être da ngay xamante Boga Mbaye wala Diagne Naar, xam nga, def dara koñ bi jàpp ci, ñu forcer la gars yi, loolu moo am. Mais léegi musique, franchement, jàngatuñ ko, jàngatuñ ko. Benn ñaar tamit tarbiwuñ ko. Man li may wax, maanaam waxuma sax musique quoi, mais way da nga ko war a tarbiyu, parce que waykat dëgg, ndaanaan dëgg, foo ko cuq da laa war a wuyu. Man loolu laa gëm, damaa gëm ne waykat dëgg, man sama principe lenn la quoi, maanaam man waykat laa. Soo ma nee tey wel ci Alaaji Maalik, su ma tawee nga ne Alaaji Maalik la mën a way. Su ma nee wel Sëñ Tuubaa, su ma way Sëñ Tuubaa nga ne Sëñ Tuubaa la mën a way. Soo ma nee wel ci musique, su ma musique nga ne ki musique la mën a way. Man nit fëgg na ba taay ma xanaa murit nga, nit fëgg na ba taay ma xanaa tijaan nga. Jeex na tàkk, jeex na tàkk. Kon nag waykat da nga war de koo xamante ne ni da nga war a tarbiyu affaire bi. Boo ko tarbiyoo, di nga ci am après li nga xamante ne loolu nga bëgg. Mais comme lii boo ko wax, da ngay xëy rek, xam nga, peut-être jaaxaloo nga ak peut-être, je sais pas, comme ni nga ko waxee, benn artiste wala dara, peut-être passion la wala xaw ma nu ko mën a tuddee. Xëy un bon jour, xam nga, ñu forcer la gars yi. Te léegi musique bi dafa bari ambiance bi, kërëng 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 kërëng. Te tamit souvent tamit musique baax na, dëgg la, mais parole am na solo, parce que musique dafa war a nekk loo xamante ni des fois nit am problème, mais mu toog wéet déglu ko, xam ne kii kat mu dellu si la quoi. Franchement quoi, mu dellu si la, am na solo trop.
Débat la bu ñuy partagé ñun ñëpp. Aca kon da na ngeen ko gisee musique bi léegi yéeme na trop. Est-ce que mi ngi avancé? Est-ce que avancé wul? Lan moo tax avancé wul? Aca, bu avancé, lan moo tax mu avancé? Nan ngeen gisee musique bi? Yéen ñëpp yéen a ngi ci biir musique bi.
Waaw, dama ni loolu secteur yëpp la, ba ci danse bi, comme que fa la côté xaw a féete. Donc ba ci danse bi, ñi war a jàngi jàngiwuñu, donc dañuy forcer. Donc man fi ma nekk muy ci Pape Moussa Sonko, di ko remercier bu baax, mu nekk sama mag, nekk ku baax, di remercier sama maam, maam Buli Sonko ak Dieng suñu ménageur, ñu doon ñu baax, nga xam dañuy cadré, di ñu jàngal wax naan leen ñi ngeen di toogee, nii ngeen di doxee, artiste nii la war a mel, tu comprends? Donc Pape Moussa moom moo ñuy jàngal, donc nekk suñu mag ci aar, jiital ñu nag te faxasalul ñu. Aar da nga koy jàng, lu ñu boo loo doonul taalibam doo doon sëriñam. Man damay répéter trois fois par jour. Des fois ni damay fekk dem naa benn casting fee Blaise Senghor, benn femme damaa gis danseur la, ma ñëw rek comme ma sol kilo, dama tàmm sort ay short quoi. Mu ne ma: "Yow xanaa njàng nga?" Ma ne ko: "Non non." Mu ne ma: "Li nga niiwee nii xaw a dëj." Ma ne ko: "Non non." Affaire yi moo dem ba day dem ba déformé la quoi, danse bi. Kii xam na li may wax, day dem ba nekk ci yow. Donc Pape Moussa Sonko chaque jour dañuy motiver ni jàng bu mokkul amul njariñ. Donc tubaab bi ñuy jàngal ñun di leen di fekki, ñun mënatu leen a nax, parce que tubaab boo ko def, boo ko nee nii nga arriéraat ni ko waat nii, da lay naan: "Taxawal, li nga ma joxoon du lii, lii nga ma jox." Comprendre nga? Donc jàng daa war a mokk. Donc ñun ci tànk yooyu nañ nekk, ñu jàng nag ci façon bu ne. Ñu ngi jàng ballet, ñu ngi jàng contemporain, ñu ngi jàng afro. Xale yaa ngi fa daal, ñam awo Pikine, ku ne xam na ko, ma nga Sorano, ah Fandoy sama mag ji, Maas bolom Hollande, gars yi ñëpp a ngi fa, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu de passage, asuñaan sama jigéen borom Sorano. Donc nañ ñëpp nañ gëstu, parce que gëstu am na njariñ trop ci art, parce que dama koy wax sama mbokku fecckat yi, man sawaruma ji dem ay ngénte di fecc, amaana fi nañ ko fekk, suñu cosaan la.
Waaw, foofu bëgg naa faa rebondir, ndax Codé, yow da nga jàng métier bi, mais métier boo gis, comme li ma doon wax Boga Mbaye rek, am na ay jinax yu rëcc.
Dëgg la.
Jinax yu rëcc moom mooy jékki-jékki rek ñëw ne animateur laa.
Boga Mbaye jàng ko ba sonn.
Ay loolu.
Ñaar jàng ko ba sonn.
Tey loolu, tey loolu.
Ah, loolu maa ngi ciy ñëw, loolu dañ ciy waxtaan.
Tey loolu.
Loolu maa ngi ciy ñëw ndax xam naa ne foofu dina baax ci yow. Mais Codé, yéen aussi seen métier bi dafa bëri ñoo xam ne dañuy toj benn sabar rek, ñu xëy suba ñu ne demal demal Sonko, demal rivalente ak Papa Ndiaye, ñeneen ñi fecckat yi.
Dëgg la, wala nga nekk Fecckatu koñ, mooy ñi nekk ci koñ nga xamante ne ay comédien lañ.
Dafa yomb.
Da ngay ñëw sax des fois ñu invité la benn spectacle. Boo nee bëri rek dañ koy ruux, ñu ko duggal duggal, yaa ko mën.
Ba pare Codé, doggu bala dama lay dollil foofu ak fecckat yi nga xamante ni si juguñu pour doon fecckat, mais TikTok wala peut-être challenge moo leen def fecc Moo leen def fecckat.
Buzz.
Ce qui est bizarre, man damay seetaan mais dama naan mais attends, da ngay def benn challenge vidéo, fecc ko, fecc bi neex, ñu def la fecckat. Léegi Codé mi nekk école de danse ba jàng ko bay bëgg a dee, bu defa naan kenn du ko xam kee la ñuy jël ndax mais nag ndax léegi nag problème bi mooy sinapeur sax da ngay doon star. Star yomb ci réew mi.
Non, comme li nga wax DJ Boga, star moo yomb ci réew mi parce que ñi mën tamit kenn gisu leen. Amaana ñi ngi ñun ñu ngi nekk suñu roq pan damay waar ak ñu bari, ay ñam Babacar Top ña nga États-Unis, ay ñam Modou Dieng, ñu nekk ay maes ñoo xamante ni dañoo jàng, parce que tamit avant tout ngay jàng yëfi jàmbur, jàngal sa traditionnel. Am na ñoo xam ne mënuñu seen traditionnel di jàngi la ne man loolu dama ko contre ci fecckat. Nga ni fecckat nga, fii mooy fi ngay représenté, man drapeau Sénégal lay représenté. Pape Moussa loolu la ñu jàngal. Amaana boo koy gis sax muy joué ànd ak Youssou Ndour, maa ngi koy nuyu moom it, da nga koy gis day ci spectacle yi dina sol yére boo xam ne dina am vert jaune rouge wala mu yor drapeau bi. Donc moom Sénégal lay représenté, ñun it Sénégal la ñuy représenté. Yaa ngi comprendre?
Dëgg la de.
Donc xale yi daal nañ gën a jàngi.
Jàngaat métier bi.
Jàngaat métier bi.
Mais bëgg naa nga wax ma, am na xale yu lay seetaan, bëgg nañ xam yan façon fecc moo am. Am na ñoo xam ne ballet la ak yeneen yi, limal ma yooyu fecc yi, ballet.
Waaw, am na ay ballet, am na ay afro dance. Comprendre nga? Fecc yi bari na, am na ay classique, ay contemporain.
Ñun bi ñuy def bala mbalax, sabar.
Ñun sabar nañuy def, traditionnel. Ñun loo ko moomal suñu bopp, utiwuñu ko fenn. Ndey Xadi Ñang da doon fecc mu yiw silwise, tegle cinq sërëm wala sër yi bari. Maa xal macha Allah. Saa su musaana fecc da nga koy ñee.
Mais loolu Codé, yéen xale yàq ngeen ko. Léegi ay Codé mooy ñëw wala beneen xale bu jigéen sol baa Boga Mbaye sol jiin.
Waa dëgg la.
Ah, réew mi yàqu na.
Looloo fi am de, takk sa caméra.
Waaw.
Naan nii.
Naan nii, xale bu góor bi dugg def jiin, yow baa doo sol jiin booy fecc?
Non, man su ma damay sol sama yére olof bu baax. Macha Allah, Babacar moom ma yàq rek ma def.
Dama koy tiiñal.
Dëgg du neex. Donc traditionnel, lépp traditionnel la. Asu ñaan mi may seetaan. Sama mag jooju nga xamante ni dafa mën li muy def. Amaana bu ñu ma bàyyee may def ci amay fecc ci aar, amaana moom la.
Waaw, dëgg la, parce que yéen ñi nekk ci Pape Moussa Sonko, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Yéen dañuy gis yéen professionnalisme, moo xam ci clip yi ñuy gis ngeen di fecc, moo xam ci plateau yi ñuy gis ngeen di def. Loolu Pape Moussa moo ko def ci yéen, wala yéen loolu yéen a ko yéen a waane seen waane bopp rek?
Loolu Mame Boli moo ko def ci Pape Moussa, Pape Moussa def ko ci ñun.
Mame Boli mooy yaayam wala Papaam.
Dono la. Mooy papaam. Nekk na directeur Sorano ba bàyyi fa. Plus de 30 ans moo ko def ci Pape Moussa Sonko, Pape Moussa def ko ci ñun. Tenue de répétition sax, ñun góor ñi bu ñuy ñëw, Pape Moussa danaan nii ngeen war a solo yéen góor ñi, parce que samay nit à tout moment nit ñi dañuy ñëw. À tout moment, waa Hollande, waa Canada, ñëpp ay ñëw. Caméra yi comme nii, boo ñëwee da nga yaakaar ni chaîne de télévision, foofu chaîne de télévision la quoi.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Donc mu ñuy jàngal, di ñu wan yoon bi, di ñu tette, mu doon ku baax, mu dimbali ñu bari nag.
Jàng wóor.
Pape Moussa dimbali ñu bari, tax na ñu bari am kër, tax na ñu bari ñu leen di sagoo, tax na ñu bari ñu leen di
Waaw, maa ngi ñëw ci loolu, ci am ngeegi yooyu noonu, maa ngi ñëw ci loolu. Mbokk yi, je rappelle que ni tey yéen a ngi ci Leral TV, s'informer en temps réel la ñu ko duppee, spécial plateau fête de la musique. Ñu war a waxtaane lépp loo xam ne rek wër na ci wàllum musique, moo xam moom mooy fecc yi, moo xam muy wàllum animation nga xam ne animateur yi ñoo koy def, waaye lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllum rek musique, dinañ ko ci waxtaane fii bu baax a baax a baax a baax. Alaaji Boga Mbaye, est-ce que xam nga ni réew mi xale yi fi am talent bëri na, mais am na suñu bëri mënuñ siiw ndax clan. Musique léegi mi ngi commencé a yàqu, Alaaji Boga Mbaye, ndax clan. Clan bi moom mooy da ngay am sa animateur bopp, yow musicien bi, wala sa animatrice bopp. Boo ko amut, am nga sa rajo bopp wala sa télé bopp. Boga Mbaye, ñi amul moyen boobu, nan la ñuy def te am talent?
Moo tax ñooñu dañuy sonn. Moo tax ñooñu dañuy sonn. Li nga wax léegi la, léegi musique dañu ne amatul talent, léegi talent la. Léegi musique gox la.
Dëgg la de.
Li dal ci li newoon ci làmb ji léegi moo ñëw wàll ko milieu musique, milieu showbiz bi.
ci
Waykat bi dëkk Parcelle, waa Parcelle ñoo koy ëmb. Waykat ba dëkk Pikine, waa Pikine ñoo koy ëmb. Waykat ba dëkk Géejawaay, waa Géejawaay ñoo koy ëmb. Sa ay soirée boo demee, man des fois damay bàyyi ba guddi jot, ma taal sama oto dem ci boîte yi, mais damay dugg rek, il suffit que ci bunt bi rek ma gis quelques personnes rek, damay xam ne diwoo fii tëgg, parce que da ngay gis public boobu, dëkkuwaay boobu ñoo fay nekk.
Public am la.
Te bu njëkk ba da nga daan gis ku ci mel ni sunu papa Youssou wala ku ci mel ni Thione, Dañ seen man sama papa Mbaye Gueye Faye mus na wax benn wax ne ñoom bi ñuy nekk ci seeni digg ndënd ak coon jamono ji naan Youssou Thione, Youssou Thione, Youssou Thione, Maam Ndiaye di soxna Mbaye Gueye Faye, Mbaye Gueye Faye di ko denc, Mbaye Gueye Faye di tëggal Youssou Ndour. Nee na bu guddi masaan jot su ne ko nañ dem sama soirée Youssou Ndour, danaan ko non, man coon laa jëm. Est-ce que comprendre nga?
Dégg naa baax.
Ñoom moom da daan dem yóbbu ko.
Ndeysaan.
Bu ko yóbbee, moom dem jouer ji.
Waaw.
Bu demee jouer ji, ñoom bañ tas, bu dëppee jël ko ñu dem ñibbi. Xoolal loolu.
Dëggal loolu.
Cela veut dire que Maam Ndiaye moom coon la daan baali.
Xolam lay topp.
Te teewul borom këram Youssou lay tëggal.
Youssou lay tëggal. Dëgg la de.
Te cela veut dire que bu bëggee dem bu subaa soirée Youssou Ndour, dafay dem soirée Youssou Ndour. Léegi nag loolu amatul. Léegi team la, gang la. Non, musique bi jaañ naa li ci nekk lépp kenn mënu ko wax.
Yéeme na torop.
Xam nga yàkkante bi. Léegi
Te aussi Boga Mbaye, ñun ci lañ bokk, ñun animateurs yi. Da nga ciy gis animateur bu nekk ci rajo, diw rek lay teg. Da nga ciy gis animateur boo xam ne dañ koy takkal étiquette ne ko animateur yu diw. Boga Mbaye, loolu est-ce que professionnalisme la ci animateur?
Non, Mais Diagne, mooy li ngay wax rek. Yow mi dem école jàngi formation bi nii, xam ko, xam digle yi, xam tere yi.
Dëgg la de.
Mais doo ko def.
Maa ngi ciy sant sama nijaay bu baax.
Man mi dem njàngi, xam digle yi, xam tere yi, du ma ko def.
Doo ko def de.
Mais léegi ñun suñu milieu bee njëkk a yàqu, parce que léegi le problème en est que da ngay doon animateur, kenn xamul foo jógee.
Waaw.
Kenn xamul foo jógee. Nga xëy ne animateur nga. Léegi bi ngay nekk animateur, fekk na nga xamanteeg Ziza ca koñ ba, nekk xaritam wala dara, takkal ko rajo yi.
Dégg nga.
Man su ma la waxee ni fii ma toog que damay manager artiste, ñu bari gëmuñu ko. Ñu bari xamuñu ko, te yow xam nga ci dara.
Man xam naa ci dara. Man xam naa Waaw.
Te man artiste bi may manager, c'est très rare, c'est très rare ma toog télé wala ma toog rajo wax ci moom. Il suffit que ñu teg clipam wala benn extrême ñëw ma wax ci moom, mais damay wax ci moom lu tuuti, du ma xaabaabal ci moom.
Professionnalisme.
Te damay gën a xaabaabal ci keneen ku dul ci moom, balaa ñi xam ni man damay nekk moom, damay liggéey ak moom, kii dafa far ci kii de trop. Daf ñu mës a dal fan yee paas, ñu dem ci monsieur le maire Abdoulaye Timbo, di ko nuyu moom it au passage. Bi waa Pikine yi booloo def morceau corona, waykat bi may ménager mu nga fa, bokk na ci morceau bi.
Mbokk géwél yi, maa ngi ñëw foofu noonu la ñu wax.
Léegi ñoom ñëpp toog, bi ñu toogee ñu ne ma léegi yow faa nga wax ci turu waykat yi fi def morceau corona bi di sensibiliser. Bi ma jëlee parole wax, wax naa ba yegg tudd ma ko.
Dégg nga.
Keroog bi ñu génnee, Baba Meng waykat moo ne ma Boga Mbaye tey laa la naw. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma bis boo waxoon ba tudd sa waykat, ñun ñëpp dinañ ne da ngaa far ci moom.
Dëgg la de.
Mais tey li ma ci gën a nekk ci say wax mooy da ngaa wax ba yeggal ñëpp, ñëpp nga maasale.
Maasale.
Kon ñun les animateurs ñooy defar.
Il faut que ñu yamale.
Ñoo am kalan, ñooy kalan.
Ñun ñu la.
Ñooy kalan.
Boga.
Bala nga koo xam, doxal tuuti ba ci kanam, di nga gën a comprendre lu bari.
Dëgg la de.
Ci sunu milieu bi.
Dañ ci gën a am expérience. Merci beaucoup mbokk yi, je rappelle que ni vous êtes sur Leral TV, s'informer en temps réel la ñu ko duppee. Wax nga dëgg nag, Alaaji Boga Mbaye, wallaay maa ngi nuyu bu baax sama nijaay ji ndeysaan, Alaaji Modou Bey mu baax mi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nga xam ni ah ko de xam na ci dara ndeysaan. Nga xam ni ñun milieu bi ñu nekk, buñu demee ba doon ci professionnel, ñeen ñi di ñu ko wax wala ñeen ñi di gis suñu talent, moom moo yëkkati xaalis bu bëri nañu mbir boo koy def da nga koy jàng. Ku ne xam nañ Dakar moom formation métti na fi, Transport métti na fi, mais moom moo yenu lépp.
Maa la wax loolu.
Suñu nijaay la boo xam ne macha Allah, ku baax, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yaatal xéwal yi ba ñun lépp lu mu bëgg ci ñun rek.
Foofu daa gën baax di chéri na bu Faal.
Dëgg la de cëm.
Baye Fall bi, yow boole ko ba dara ki wax da ngaa teral sa yaay.
Ndeysaan.
Teral sa baay.
Dëgg la de.
Modou Bey, yaa jàppale ñëpp. Yaa tax suñu famille, yaa tax ñëpp kenn jooyul xiif, kenn jooyul mar, macha Allah. Nga doon ku baax nag, jàppale kër ga, amul sens interdit.
Maa la ko wax.
Boo ñëwee ci biir néegam ngay fanaan, amul néegu gën a amul fi mooy néegam.
Maa la wax loolu. Bàyyi.
Dafa gën sigil famille ñëpp, sigil naari. Macha Allah, di nuyu ñëpp sama famille. Di leen nuyu, kontaan naa bu baax.
Danañ ci ñëw bu baax. Baye Fall la, Alaaji Modou Bey mu baax, maa ngi koy nuyu. Waaye maa ngi nuyu bu baax a baax a baax jeegam boobu toog ba mu toogee ba léegi jógut, ajaratu Seynabou Fall, nga xam ne mag la ci code mi toog. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal. Moom it sëy bu rafet la nekkee foofee ca Tëngéej ci te tàkko. Ñu ngi koy nuyu di ko encouragé bu baax a baax, di ko wax ni que ni ñun moom say doom gis nañ ni lépp mi ngi rafet, wax dëgg Yàlla, nekk bu rafet lañ fa nekk, suñu umpaañ baax lool. Ziza, bëgg naa nga bégal téléspectateurs yi, damaa bëgg nga wéyal ma ci ku leen bëgg mu wéyal leen, sëñ Saliou wala Alaaji Malick, wax leen.
Ah, waaye nag ku nekk fa nga lab day. Foofoo fees ci Alaaji Fall.
Yow sëñ Saliou nga bëgg mu wéyal la yow. Yow ko bëgg mu wéyal la yow, ma Maxi.
Waaw, man waa Medina la.
Maam Baye Niass. Léegi xam nga nu ñuy def?
Man naa def yëfi ndaanaan rek.
Yow na def yëfi ndaanaan.
Cocktail ko, dafa cocktail.
Yëkkati micro bi ne ko.
Bismillahi ci barkeb Cheikh Fadilu mi.
Ndeysaan.
Bur Yàlla dolli nu.
Déggal loolu.
Ay maqaama Yàllaahu.
Waay ke rasulaay.
Bismillahi ci barkeb Cheikh
Bàkkal, bàkkal, ñëwal.
Bur Yàlla dolli noo.
Ndeysaan.
Ay maqaama Yàlla waxal bu gaaw wala sadaat may bëgg a way.
Ndeysaan.
Tey jii ma way fi sangu góor ñépp Yàlla kookaa di Cheikh Fallu.
Kookaa di?
Kookaa magu moore yi mbir.
Ziza, kuy kooku nga ni?
Moo gën ñu njëkk ña.
Gën kan?
Gën ñi ñépp Yàlla.
Bàkkal, bàkkal, bàkkal.
Kookaa di doomi saamaan satu jàmboor ku jógi ni way.
Ndeysaan.
Ku doon Alaaji Fallu dootoo ko dooli Yàlla.
Woyaaleel ci suñu yaay ñun ñëpp. Jeex na tàkk. Mi ngi noonu, moom mii wóoluwul kenn ku dul man ci ay soirée, maa ko koy présenté du début à la fin. Alors ñu bàyyi la Alaaji Boga Mbaye, kontaan nañ bu baax a baax.
Non, vraiment, man maa
Yow na la réew mi bàyyi nañ ko xel, mais réew mi dinañ la gën a bàyyi xel ak télé musique sénégalaise.
Mais tamit Mais tamit yow it na la réew mi gën a bàyyi xel.
Mon frère, merci.
Vraiment kontaan naa ci partager ak yow tey plateau bi.
Merci beaucoup.
Mais tubaarkàlla, yàgg naa la ko wax depuis jour bi nga njëkkee ñëw sama kër, invité suma waykat.
Ndeysaan.
Bi nga demee dama laa message.
Ndeysaan.
Ne la gis naa ci yow talent boo xamante ni si Yàlla na la Yàlla fal cat.
Merci beaucoup, mon frère. Amiin, barke borom.
Yàlla na la Yàlla làq fu yàq yeggul. Yaa xam lépp loo bëgg. Yàlla bu la kenn jiitu.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na nga tim ñëpp.
Amiin.
Tubaarkàlla, talent baa ngi fii, charisme baa ngi fii. Waaw, ku la xool dina xam ne li ngay def mën nga ko te it maîtriser nga ko. Yàlla na la Yàlla fal cat.
Merci beaucoup.
Sama gars yi nag tey ma bokkal plateau bi. Vraiment lii mooy ak taalibe Codé Aziz, sama copain.
Maxi.
Max Pro. Nga xamante ni si kenn du moom. Connaissance bi fi am tey rek mooy lii nag mooy teraanga. Teraanga du ay koppar yooyu am di ko dugal sa poche, waaye heure boo xëyee xam ne rek jàppal ne sa teraanga yokku na. Kontaan naa ci bokk ak ñoom plateau bi.
Te kii yaa garaaw de. Ay te bi ngi noonu Codé, jëlee sa numéro, jëlee sa micro. Ñu bàyyi ko mu tàggatoo. Codé nga xam ne moom danseuse internationale la, nekk ci groupe boobu di Pape, ànd ak Pape Moussa Sonko, xam ngeen ko, du doon daanaan bu mag a mag. So Codé, kontaan naa bu baax dalal la. Moom nag bu dul dara, moom famille moo ñu boole man ak moom, ndeysaan, ndax magam umpaañ sama nijaay moo koy denc foofee ca Tëngéej. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, umpaañ Nabu ak tonton Mody Bey. Ma bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Maa lay ziar. Nee naa tey Jaañ Ñaar moo dalal Jaañ Ñaar. Waaw, ñaari Jaañ Ñaar. Waaw, ñaari Jaañ Ñaar. Waaw, ñu bokk askanu Faaleen bi ak askanu Kunta Kunta bi. Dëgg du neex. Waaw, di ziaraat sama famille encore. Waaw, di ziar parce que dañ ma jàppale. Ah waaw, daf ku fi def lu baax ñu wax ko, même bu ñu defoon lan ne sax dafa ko, mais dañoo def lu baax, bëgg ma, jàpp ma, samay mag kenn du ñoom ci man. Waaw, di taaw ba man mii caat, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa sama bopp. Donc sama waa koñ tamit kenn du ñoom ci man, dañoo baax, gën riis, lu ñu am yëgal ma. Bu ñu amee tuuru ngoon sax dañ may woo ni ma Codé, même boo mënta ñëw rek indi sa xalaat nga wax, parce que bon, art la, domaine art la. Waa ASC Naataange, sama monsieur le maire Bara Gaye, maa ngi koy nuyu moom it, moom mu doon ku baax. Lu xale yi xewle muy nawetaan di tànn biir day ñëw, tànn biir sax boo ko yëgalee day ñëw toog ba tànn biir bi tas, mu joxe enveloppe dem. Kon kooku daa jàppale, daa gën, dafa riis. Waaw, di nuyu tamit sama xarit, sama doomu ndey. Man awma xarit bu góor, xarit bu jigéen laa am, mu nekk feccikat, nekk international, nekk Sorano, muy Asuñaan, sama xarit. Fu mu dem yóbbu ma, contrat bu mu dem muy Europe ak bu mu fi, dina fexe ba jéem ma cee dugal, wala mu dina fexe daal ba man ma dugg ci, comprendre nga. Kon kooku dafa gën, dafa riis. Di nuyu magam Fallou, yaayam. Waaw, di bëgge ñëpp, di ziar ñëpp, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Di wax nag ministre de la culture mu jàppale jeune talent yi, jàppale artistes yi, feccikat yi, structure yi ñu gën koo yaatal, parce que tamit école de danse manqué na fi. Bu mag bu fi nekk mooy école des sables, te ñu ko xam bariwul, Tubaab Jalaaw la nekk ak suñu compagnie ñii. Waaw, donc tamit di gërëm Pape Moussa Sonko, parce que lépp moom la, ndey ji seex la. Maam Buli tamit doon ko gën. Maam Buli day feebar sax, maam yatam la yor, day soox ñëw ci sedd beeg lépp. Ñu ko maam, lu tax nga ñëw doo toog? Pape Moussa ñëw, mënu maa toog, man aar moo nekk ci man, bàyyi ma ñëw toog rek di leen xool. Toog nii ak yatam, lu waay def xam na ko. Fecckat tag boo ñëwee ni ko damaa bëgg a bokk sama ci salle bi, tag boo xool boo toogee xam na ki nga doon, xam na li la fi indi. Donc di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, mbas mi Yàlla fulal ñu ko bañ dellu ci suñuy activité. Kontaan naa, di ziar ñëpp di
Cicatrice moo tax may yar karaw gi. Man si ndox mi laa cëppee la ko, géeju lébu gi nii rek, Tëngéej lébu gi, waaw, géeju bataa bi noonu fa laa wàccee. Ay gargam mboose ñoo ma doon jamati. Benn mool bu sadik moo mbaal jàpp ma, téema naan nii
Lu mu na ay wal leen yaboy yi, ay wal leen yaboy yi, te man du ma yaboy, man nit laa.
Aca mi ngi noonu, Alaaji, ki nga xam ne moom moo di Séni, doon artiste boo xam ne macha Allah, moom comédien la, mën lool li muy def, nekk foofu baax foofee ca Tëngéej. Waa Moussouba TV xam nañ ko, comédien la boo xam ne mi ngi ci télé ba foofu ci Moussouba TV, di fa def ay émission yoo xam ne émission yu neex la. Séni, maa ngi lay nuyu. Bi nuyu ma artiste nag, Séni dëgg laa nuyu. Séni, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay, Diagne Naar.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Ana mbokk Tëngéej yi?
Waa Tëngéej ñëpp a ngi fa, ñu ngi lay laajte.
Dëgg la, ma bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi lay seetaan.
Ah, maa ngi nuyu képp ki nga xam te ne yaa ngi yeewoo Leral TV. Leeral nekk télé bu bees boo xam te ne ñi ngi gis nañ seen liggéey daal, nekk ay jeunes yu gëm seen boppa. Di nuyu te képp koo xam te ne yaa ngi yeewoo Tëngéej.
Mi ngi doon joxal ma micro bi Maxi Dorol. Merci beaucoup mon frère Maxi Dorol. Moom aussi ça a été pas doon loolu li nga xam ne lu mën a nekk la, parce que moom Kaolack la jógee. Wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee Ndakaaru Njaay yàggut, mais nangul ñu invitation.
Frère, mon ami Diagne Naar, siyaar naa la, delloo njukkal aussi, rafetlu aussi plateau yi tey. Donc di nuyoo passage sama compagnie, am naa compagnie danse, dama la ko fàtte wax, boo xamante ni break dance la ñuy def, maa seen manager quoi. Ñoom ñu ngi Ouest Foire fii, mu nekk El Bache ci début bi ak Aliou Chamere Gueye. Donc di nuyu aussi waa Kastoor yëpp, waa Kaolack yëpp, di nuyu sama sëriñ Baye Doudou Gueye mi nga xamante ni mooy sama buntu ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Donc ma koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Donc ñun ñu ngi fi comme artiste, comme li kii wax rek, ministre de la culture ak képp ku mën a dimbale artiste boo xam ne gis na ko te xam ne mën na ko may appui rek, ñu jàpp ci, jàppale ku nekk rek. Voilà, donc di rafetlu li leeral li kii wax boogaa, donc leeral na lépp quoi.
Mi ngi noonu, merci beaucoup mesdames et messieurs, très chers téléspectateurs. Ça a été un immense plaisir vraiment de partager ces moments de bonheur, de plaisir avec vous. Yéen ñi nga xam ne maa leen duppee les inconditionnels de Leral TV, mais aussi les inconditionnels de Diagne Nar. Alors ñu ngi sant nag di gërëm bu baax, mention spéciale sama yaay ji Ajaratu Maate Bey, ma nga fekk baax foofee ca Ndofane. Yow ndeysaan, nee naa la Dial Fall moom mooy sa yaay, nii nga mën a mel, mënoo bon, yow loo jur baax na, macha Allah.
Man mi sax.
Sunu yaay ñun ñëpp, yaayu mag si ndeysaan, baax gën lool, doon yaay joo xam ne day dimbali doomam, di ko conseil, di ko wax milieu bi nga nekk lii ak lii la laaj, moytul lii, xale nga, certes yaa ngi nekk ci milieu boo xam ne xale nga, am na si yu bëri yoo xam ne amagoo ci expérience, di la conseiller comme koo xam ne moom ci milieu bi la nekk. Merci beaucoup, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, Ajaratu Maate Bey, Yàlla nga gudd fan ba fekkee sunu ay njëriñ ak yaay yu ñuy seetaan yëpp. Waaye tamit maa ngi ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Tata Néné Galle, chéri Tafa, moom nga xam ne day yëkkati ay yére ak chéri jëkkëram jooj di Tafa. Daf may woo ba ma ñëw kër ga, du ma doy dara, mu ne ma jëlal lii, yóbbul lii nga sol. Tafa ne ma jëlal lii nga sol, ndax macha Allah da nga nekk xale boo xam ne yaa ngi ci télé yi ak ci rajo yi, faaw ngay am nooy solo ak yooyu noonu. Maa ngi leen di sant di leen gërëm baax. Merci beaucoup Tata Néné Galle, merci beaucoup aussi ki nga xam ne moom moo di Tafa jëkkëram. Waaye ñi ngi sant di gërëm, mention spéciale tonton Modou Bey, wax naa ko sànq ci ouverture bi, moom lépp lu ñu mën ci milieu bi, moo xam muy doon wàllum professionnalisme, ñu jàng ko, moom moo ñu ko fayal ñu jàng ko. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Merci beaucoup jabaram, soxnaam Umpaañ Nabou Fall. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Aloussane le grand juriste, moom aussi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Merci beaucoup à toute la population rufisquoise, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. On vous donne rendez-vous inchallah très bientôt ci yeneen plateau yoo xam ne yu gën a doy waar lay doon. Leeral, nee naa la dafa ñëw pour leeral showbiz, mais aussi pour leeral tout ce qui est information jëm ci réew mi ak bitim réew, des informations d'ici et d'ailleurs. Je vous laisse ak ki nga xam ne moom moo di Ziza, pétri de talent, doté d'une belle voix, mu daal di tëj soirée bi ak lu neex. Nañ jug ñun ñëpp, jug leen Ziza.
Naa ko bëccëg, dem naa ba ñu may jaawaleeg dof, te lu ma ci góobe gar ci Sëriñ Babacar, ndaxte kii sigil na maay. Way naa ko guddi, way naa ko bëccëg, dem naa bañ may jaawaleeg dof, te lu ma ci góobe gar ci Sëriñ Babacar, ndaxte kii sigil na maay. Araftul wara sharqan ey di yo ey maay, way naa ko guddi ayib maam Khalifa Babacar, way naa ko ey maam Khalifa Babacar. Sama yaay laa koy wayal yaay, ndaxte balaa daa lekk yaay ma lekk, balaa daat naan yaay man ma naan, balaa daa solu yaay man ma rafet. Kon kay way wi dinaa la ko way. Bi ma juddoogul yaay kenn wayu la, ma juddu mag nga fekkee dinaa la way. Teral yaay moo ma gënal, moo ma gënal, moo ma gënal ay man waaw.
Teral yaay moo ma gënal, ndaxte Yuusu way na yaayam te ndongo way na yaayam, kon lu tax ba duma ci feelu? Waaw, jógal ñu dem. Cu balla way na yaayam, balaa ko nee na yaayam, lu tax ba duma ci feelu? Waaw, jógal ñu dem. Ey waaw waaw, Aziz maam faama garmi la, Aziz maam faama garmi la, Aziz maam faama garmi la. Ku tekki bari ndey ey bari yaay, Seynabou Fall kii sama yaay la. Ku tekki bari ndey day bari yaay, yaa ki ne mi ki ne ma sama yaay la. Ku tekki bari ndey day bari yaay, yaa ndey ndaak mbay kii sama yaay la, yaay buy waaw.